Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Maam Jaara, sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Jigéen ñi ci dunya.
Macha Allah, mu mel ni sëñ Modou Moustapha Diouf dañuy tënk dunduk soxna si rek, gannaaw bi nga xamee ni jàng na xam-xamu fiq ak li nga xam ne moo di tawxiid ak dem kër bi nga xamante ne dem na ko kër si kër sëñ Mor Anta Sali, te mu jógewoon ci soxna Anta Ndiaye Mbacke, ndax daara ji nga xam ne sëriñ Mor yoroon na ko, ndax sëriñ Mor dafa yoroon daara ju rëy doon jàngale alxuraan. Dem nag ba nga xam ne daara ji dafa dem ba ndongo yi di yokku, liggéey bi bëri diis lool. Ci la soxna Anta Ndiaye Mbacke sàkk woon ci sëñ Mor nag ngir mu andi ko koo xam ne dina ko jàppale ci liggéey bi. Waaye bi ko sëñ Mor xamalee ne nag man yoruma loo xamante ne mën naa ci utaat kenn muy ñëw ci kër gi, ci la soxna Anta Ndiaye Mbacke jël ay takkaayam ak gànjar ya mu amoon jaay ko, jël njëg li jox ko sëñ Mor ngir mu mën koo joxe ngir mu am ci soxna. Mais ni soxna Anta Ndiaye Mbacke ba mu demee wax ko soxna Asta Walo Mbacke ma ca naawel sax, da koo xamal ni ko soxna Jaara day sa rakk la, boo ñëwoon jël ko yóbbu sax duma ci wax dara. Nga xam ne dañ koy tënk rek, ndax daanaka bu ñu fi nekkee di ko détaillé day gën a gudd, moo tax damay tënk rek jotaay bi, waaye mënees naa ci mën a indi lu baree bari. Ba ni nga xamee ni dox nañ ko ba daal di koy toog, ba ñu toogee ba daal di koy teg, daal di koy yeb comme ni ñu yebee soxna suy dem, daal di koy ñaax ci dem gi nga xam ne ma ngi koy dem kër sëñ Mor ak mbokkam yi nga xamante ne fa ñu dem nañ fay góorgóorloo ci ak jaamu Yàlla, ak nañ fay andee koo xamante ne day doon ku baax, koo xam ne kuy njëriñ lislaam lay doon. Nga xam ne moom sax bëgg-bëggam moo nekkoon sax indi fi yonent, waaye gannaaw suñu borom wax na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujjee wàcc, moo tax nag indi na fi ak jant, indi fi li nga xam ne moo di asamaan mu tiim ñëpp. Nga xam ne mënees kor ba muy dem rek war ci li nga xam ne moo di fas wi rek, ba mu jógee Jolof war a dem Mbàkke, day dem ba ci yoon wi mu mel ne fas wi dafa daal di tërëf daanu ci suuf. Nga xam ni boobu waxtu julli wee jot, ñu daal di koy jël bu ko tegaat ci fas wi, mën leen ne te ngeen maa may ba mu julli ba noppi. Waaye Serigne Touba nee na ni man maa tëral fas wi mu daanu, ndax su ma ko tëralu woon mu daanu, soxna si mën naa faat waxtu, te man du ma jaaree ci jigéen ñuy faat waxtu, te kon du ma dikk jamono ba mën a xettali jaam ñi. Kon day mel ni tërëf boobu fas bi tërëf daanu, loolu sëriñ bee ko def, nga xam ne sëriñ bi kenn xamul lu mu doon. Mu mel ni soxna saa ngi noonu, dama koy tënk rek ndax dañuy waajal màggalu Poroxaan. Mu mel ni sax am na li nga xam ne moo di ngontu Maam Jaara boo xam ne war na fee am ci le 30 janvier fii ci Massaly. Ñu ciy woo képp koo xamante ne nii rek soppee soxna Jaara nga, ak mbokki taalibe yi, mbokki jullit yépp fii ci Massalikul Jinaan. Daayira Xidma nag di ko organiser muy ngontu Maam Jaara. Ñuy ñaax ñëpp nag ci màggal bi, ndax xam ngeen ne soxna Jaara day liggéeyal Yàlla ba am garaatu Jaaratulaahi moo ko may li mu am, maanaam dëkkaale suñu borom bi. Mu mel ni kon ngeen xam ne màggal gi du ay mumbaay, màggal gi du ay caaxaan, waaye màggal gi diine lu lislaam la, jaamu Yàlla la. Ndax xam ngeen ne 1833 la ganee àdduna, wàcc liggéey 1866, nga xam ne boo ko dee xool ci fanweeri at ak ñett lay toll. Amul sax photo, bu ñu ko dee waxtaanee da ngay jàpp ni mag mu dem ba ñëw la, waaye fanweeri at ak ñett rek la dund. Dundam gépp nag mu jox ko Yàlla, nga xam dafa toppoon ndigalu borom këram ba pare topp ndigalu sëñ Mor Anta Sali.